Rendez-vous après lay doon.
Ñun xam nañ ay socialam, ñu xam nañ ni muy génnee yooyu.
Kookan la?
Ay sëriñam maa ñun Modou Lo kelem yëpp def nañ ko ci bopp. Mag ji Balla Gaye fi la ko juutoo, dañ kaa tey juutoo ko. Barki Yàlla.
Non, man comprendre ma quoi.
May leen ma fi, may leen soose bi.
Yow laay may soose bi.
Man maay soose. Salaamaaleykum mara mbaɗin Casamance kol ka faale ko Sa Thiès le naata c'est un combat ñi a bandale déjà mole mum fono a bandale quoi. Casamance kol momoɓe Casamance.
Bantale ka.
Waaw, momoɓe Casamance ye si ye hakkilo tengundi c'est un combat ñi a bandale Balla Gaye le tuta contre Siteu mbinanga combat fana nga gagné ngata nga do batu.
Badu, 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 Balla Gaye Siteu.
Balla Gaye Siteu mba gagné la par force. 2-0. 2-0 cette année mbol kele 2-0. Ni année 2-0 mbol kele inchallah rabbi ni ala sonda. Siteu kola batu Siteu nanata nga boy mun diata moɓe tout fen fen be Casamance ay Dakar Saint-Louis fen fen bije yela hakkilo ya tengundi mar combat ñi a bantale waaw.
Dégg nga li mu wax, nee na combat Sa Thiès jeex na, Balla Gaye Siteu moo leen dese te dañ koy duma daan ko. Moom la wax ci soose, nee na Casamance ñëpp pare nan, Saint-Louis, Dakar ñëpp pare nan.
Dafa jot.
C'est que ça va, dafa dëgër fit.
Dafa jot. Dafa jot. Waa ji jël booy bi.
Waajal.
Waajooju.
Waajal.
Waajooju. Dafa jot. Modou Lo. Dafa jot Modou Lo jël booy bi.
Yaa saas.
Ndax ay moromam.
Yaa saas.
Ay booy la may sens.
Day julli ci timis.
Na jël booy bi.
Yaa saas day julli ci timis.
Barki sëñ Bamba day julli timis. Su jël booy bi di julli timis.
Yaa oustaz day jiite jumaa de.
Jour boobu du jiite. Te du dem naafile. Xanaa déggoo ma. Du jiite du naafile. Te du julli ci fajar. Booy waay fi ne. Na nga jël.
Wax ko Zarko, man leen moo ma neexoon. Lan la waxoon? Lan la waxoon?
Lan la waxoon?
Dafa ne woon xaw ma si mi jagit mi jagit ma xaw ma mi jagata ma jagata ma. Ma ne ko si mi ari mi kattanday ma jot jot.
Cheikh.
Loolu def. Amul yooyu ñun delluwuñu.
Déedéet waay.
Billaay wallaay taalaay ñoo ko gën a dof fuuf. Ñun dañuy saw saw mbam di gën a dof dofu nit. Dama la ne Zarko li ma ko yen ay li ma ko yen ay bu ma ko yen.
Xanaa di nga ko wàccee fi mu toll.
Zarko du ma ko bal, il faut mu ñëw.
Demee noonu.
Na woo sëriñam boobu Sangaay, xaw ma saa yaa ko tudd, man tudd ma ko Sangaay. Woo ko mu ñëw jéggalu ma, su ma jéggaluwul.
Saa Touba ngay waxal de.
Déggoo lu ma la Laaj leen Almere dañoo daw.
Grand marabout.
Almere dañoo daw. Almere ñoom dañoo daw. Sangaay tur bi mooy wax ak yow, tur bi. Turu Balla Gaye dew mooy wax ak yow. Sangaay Almere da ngaa daw. Yow kay boo amoon xam-xam da ngay xam ne tuur a ngi ñëw. Wala.
Foo dëkk yow?
Foo dëkk? Si côté ñaay bi lañ dëkk.
Ñaay ban?
Ñaay bi tout près. Dañuy seet sax seen pub seen ñaay bi, ñaay bee ngi nii tout près. Dañuy Moo si côté ñaay bi lañ dëkk.
Yéenay kulunaay. Kon yéenay kulunaay.
Ñooy kulu ñaay mag yi dañuy tëdd si yooyu sax laa la wax, ñu nag yooyu ñoo dëkk.
Yéen a seen réunion yooyu.
Moo ñun dañoo daw loolu yow. Zarko dawul dara. Waxoon nañ ko ko avant lamb ji. Doo pousse doo passe.
Bopp si ndax daa mel ni te da koo réer.
Moo de seen premier combat de Sa Thiès daa ñëw di xeex si mu daw di yooru. Lu mu si jëlee.
Mais man loolu jaaxal na ma sànq, maa ngi koy laaj.
Si ne day daw di yooru na bàyyi yooru yooru.
Mais saa lan lañ ko dee arbitre na pile léewtool mu ñam gauche.
Parce que c'est forcé, Zarko doo ko may mu nooyi. Saa daa xam kii Zarko benn bennal daanul Sa Thiès. Zarko fii ak dajalewul du bëre. Sa Thiès xoolal déggoo ma Sa Thiès arbitre danaan piip sa yaram bi di raf nga xam ne kii day bëre. Mbër la, doomi mbër la.
Yumpaañ nga ni. Waay waay waay, xoolal ma ñii, xoolal ma ñii li ñu def yow. Yéen fu ngeen jóge?
Stade. Stade.
Dégguma.
Stade lañ jóge.
Non, ban dëkk yéen? Dakar ngeen ne?
Géejawaay fii lañ juddoo.
Géejawaay gi.
Doomu Géejawaay lañ.
Mais yéen li ngeen sañse dafa rafet. Mais
Modou Lo laa soxla, grand. Modou Lo laa soxla. Modou Lo.
Waaye yéen lu tax ku ma jox nga naan Modou Lo?
Ndax Modou Lo.
Lu tax ngeen bëgg a def Modou Lo seen ñeexu ñebe?
Non, Modou Lo laa soxla. Loolu mooy combat bi. Ndax Modou Lo dane woon Zarko da ngay daan, na ñëw, na ñëw ñu ànd dem parti da ay sibile. Ndax moom nag moom laa soxla, na ñëw. Waaw, moom Modou Lo laa soxla. Moo ma koy bàyyi.
Bàyyi leen ma saa ñëw ma laaj ko loolu ndax yéen fu mu toll.
Géejawaay lañ, amuñu ragal, ragaluñu. Doomu Géejawaay lañ, fii lañ juddoo. Ñun doomu Géejawaay lañ, fii lañ juddoo. Ndax du bàyyi yoon. Ndax du bàyyi yoon. Benn takkusaan ñaari yoon lañ ko daan.
Kon dégg nga noonu, benn takkusaan ñaari daan. Yow mi ngemb nga ma ne ba sa fiir du dagg. Ndeysaan gis nga gars yi waaye ngeen ni. Ngeen ni.
Waaw.
Ngeen ni lan?
Sa Thiès jox na ko ndox bu sedda mu naan ko.
Waa Gambia people.
Naanal ndox bu sedda, naanal ndox bu sedda.
Waa Gambia people.
Kirin, naanal ndox bu sedda.
Nu mu demee noonu?
Sant rek. Sa Thiès kese, kër Double Less seul, amul leneen. Billahi wala.
Jóge ba Gambia. Seen mbër jox leen lii.
Mais ma mottali, mais ma mottali.
Ngeen jóge ba Gambia.
Waaw.
Seen mbër jox leen lii, lu ngeen di wax tey?
Waaw, comme lu ma la wax rek, dafa tombé waat rek. Teraanga bu ne teral nañu ko. Li lambaloog di wax naan pomme du new, loolu wér la. Salade ak ñax bokkut. Soo ci bëggee xam dara, sottil vinaigre. Biscuit du dem si sauce.
Xanaa de woo leen Grand Yoff, 19 heures ngeen ñëw.
Xaaral ma yeggale Gambien, Gambien. Gambien. Xaaral Gambien.
Ma ne.
Nga ne salade du lan?
Du ñax. Soo ci bëggee xam dara, sottil vinaigre mu séddale. Gis nga pomme du new. Boo xampee bii xampaat tuur bele. Gis nga suppu xeer, gis nga suppu xeer, suppu li ñuy def suppu xeer ak suppu ndawal bokkut. Suñ paree rek nga ñaan ma ñeex. Sa Thiès ba mu bëree, Zarko ñaan na ko ñeex wala ñaanu ko? Kon jeex na tak, affaire yaa ngi noonu. Balla Gaye kese, Siteu na waaj, ñu ngi ñëw.
Lu xew foofu? Lu xew foofu?
Yéen, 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 Zarko, yéen, yéen.
Lu xew foofu? Lu xew foofu?
Voilà, mbokku internet yi, comme ni ngeen ko gisee noonu à travers Sen Teranga TV, ñu ngi leen di toppal actualité fii ci Guédiawaye. Gis ngeen noonu ambiance bi nga xamante ne ji moo fi am actuellement. Voilà, donc gis ngeen gars yi ñuy commencé di ñëw gannaaw victoire bi nga xamante ne ji Sa Thiès am na ko ci kaw kii di Zarko, mu di rek deux fois comme ni ko gars yi di waxee. Voilà, ñu ngi leen di toppal ambiance bi. Dégg ngeen nag li nga xamante ne ji moom la ñu jotee wax muy les fans. Gars yi ñu ngi wax di wax lu leen saf, nee nañ instant bi gars yi bi lañ soxla muy ki nga xamante ne ji rek moo di Modou Xarañ Lo. Instant bi nee nañ moom la ñuy laaj. Voilà, donc ñu ngi leen di toppal actualité bi fii ci Guédiawaye. Gis ngeen ambiance bi, vraiment ambiance bu méttee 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 métti. Mbooloo mu takku daal lañ fi gis pour l'instant. Voilà, donc mu nekk la, waaw.
Sa Thiès kay grand roi bi rek. Roi bi rek lañ soxla, roi bi Modou Lo lañ soxla. Ngeen waxal ma taxawal fii. Modou Lo lu mu liggéey fii grand tey gisoo ko di lii daa kii ci mbër. Amul benn mbër ku takk ci géew arène bi instant ku Sa Thiès mu daan amul. Waxal Selbé Ndom tey lu mu wax amul. Selbé Ndom lu mu wax amul. Mu ne Sa Thiès mooy daan. Mu ne Sa Thiès Zarko da ngay daan.
mooy daan.
Day fenn, lu mu wax amul.
Voilà, mu ngi noonu.